Baada auzu billahi min asheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajimi rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Tey jii dañoo am yéene laabirante ak yéen njariñ li nga xamante ni njariñ lu am solo la, ndax képp koo xamante ni rek amoo ko, xam nga ko am wala nga am mbokk mu ko am, lu ci mën a am rek waxalaa kulli alin. Képp koo xamante ni amoo ko it te xam ko ko am rek, nanga ko yónnee vidéo bi, ndax ñun ñëpp ñu bokk ci njariñ li. Allahu taala alam. Njariñ li mooy lan? Mooy képp koo xamante ni sunu boroom daa def nga am jafe-jafey doom, képp koo xamante ni suñu boroom daa def mënoo am doom ak lu mu yàgg-yàgg, wala saaye boo ëmbee amu bi tuuru, muy avortement wala fausse couche, boo defee lii sunu boroom dana la ci musal. Du yàgg dara da nga yëg nouvelle bu neex, muy nouvelle doom, insha allahu taala. Mbokk yi, loolu ku ko bëgg a def nag, muy njariñ li ñuy wax, dangay bind rek salaatu gi. Gannaaw boo bindee bismillahi rahmaani rahim, dangay bind allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nga bind salaatu gi 46 fois nga koy bind. 46 fois ji nag boo koy bind, danga ci boole laaye ji di rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waasi wa anta xayrul waarisina. Laaye ji mi ngi nekk ci suratu Anbiya verset 89, suratu Anbiya aya 89. Rabbi laa tazarni fardan day wax ne Yàlla sunu boroom, Zakariya mooy ñaan Yàlla sunu boroom, bu ma bàyyi mukk ma wéet, bu ma bàyyi mukk ma faatu lu dul dama am doom bi ma bàyyi fii ci àdduna bi mu may ñaanal sama njéggal. Yàlla, yow mi nga xamante ni yow yaay ngën ngi ndono bi, maanaam bu ñu mënee leeral leen ci maanaay aaya ji, di la laaye di rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisina di tekki, mi ngi nekk ci verset 89 suratul Anbiya. Boo ko defee ba pare, mbokk yi, loolu ak salaatu gi comme nii ma ko bindee ci kaw écran bi, 46 nga koy bind 46 yoon. Boo noppee nga bind xaatim bi nii ma ko bindee. Xaatim bi nag ñeenti yoon nga koy bind. Gannaaw boo defee loolu ba pare nag, dafa am zikkar boo xamante ni danga koy zikkar yow ak kan ko seexal, muy sa boroom kër. Kenn ku ci nekk mën na kaa def. Sala zikkar bi lu tuut la, lu yomb la, benn 5 minutes wala benn 30 minutes du ko jël. Ngeen def ko 46 jours. 46 jours yi bu jotee, da ngay bindaat comme ni nga ko commencé waatoon, bindaat li nga bindoon, salaatu gi ak aaya bi ak xaatim bi ñeenti yoon, nga def ko ci ndox. Loolu nag danga koy naan, maanaam li nga xamante ni mooy li nga bindoon ci li nga bind lépp, muy xaatim bi ak salaatu gi yëpp, yooyu danga koy vidé di ko naan. Bu dee yow ak ki nga ko seexal ñaar ñëpp, kenn ku nekk mën ngeen nekk def si loo xamante ni da ngeen koy naan rek, waaye zikkar moom yéen ñaar yéen a koy bokk. Su la neexee kenn ki bu ko defee suba gi, gis des mën na kaa def si ngoon gi ba 40 bisi ak benn jeex. Balaa beneen su ngeen ko defee ba commencé waat ko, balaa beneen bee jeex, di ngeen yëg nouvelle bu neex bi leen suñu borom indil. Bu ko defee yéen ñëpp nag ngeen saxoo sant suñu borom Yàlla, ndax moom rek mooy maye doom.
Te mooy xañe, comme moom mooy xañe, moom mooy maye nag. Boo ko tawasulee si lii nga xamante ni alxuraan la, te lu am barkeel la, sunu borom da koy def lu amul benn sikk sàkk. Lii day lu wér la, te kenn ku si nekk matul nga dem di fay kenn mu koy def, mën nga kaa defal sa bopp. Dinaa leen génneel version phonétique bi, muy képp koo xamante ni mënut a lire arabe rek mën kaa lire ci français. Te it mbind mi, koo xamante ni mën nga bind mu set rek, matul mu rafet, waaye na wér rek, mën nga kaa bindloo ndéem mënoo koo bind. Yàlla suñu borom defal ñu jàmm. Di ñaan mbokk yi ngeen abonné tey partagé, ndax loolu rek mooy xaajo ji. Wa axiru daawaana walhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamun ala man ittaba al huda. Jërë ngeen jëf.